La jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Naan wallaay ndaanaan, ndaanaan wallaay ndaanaan. Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan, ma yellu tey naan Kabina Tawfekh. Xeraw looti leen ma xibaar leen, di woote kaay leen, ku yegg si rek feex. Ku Yàlla baaxal mayam du jeexal, leer na Sénégal Kabina Tawfekh. Ma dem ba Kaolack laaj ka fa gën nag, ñu tegtal ma nag ci borom Tawfekh. Lan menge laa jëm dëkku cosaanam, ku ñëw ba fii xam li waral Tawfekh. Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la Tawfekh. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti Tawfekh. Kang la di foore noonu la foore, ku bëgg bayre demal balaa yeex. Ku am faiblesse sexuelle lii du wees, te bëgg nga yees balal bi raw neex. Danga am siti si biir mbaa biti, xesen di metti walla yi day jeex. Ku beeku ñor ñaan gi da ko yor, aar la ko lor pexem dafay jeex. Danga prostate bëgg am baat, muslu waale ci cat lépp a ngi nii faax. Am nga imorit ñëwal saa xarit, ne ko far yu réet nga dal di nag féex. Manee su maalim lépp damay luum, kenn dootu miim ay mbiram du jeex. Fajal aajo yi, wéral tawat yi, dalal nga xel yi, naxanta day jeex. Fajal aajo yi, wéral tawat yi, dalal nga xel yi, naxanta day jeex.
Yëg. Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cabinet Tawfekh TV ñëwaat nañu ak yéen ci beneen waxtaan bu ñëw pour fas yéene ko séq ak yéen. Tey nag xam naa actualité Serigne Malick Sall lay doon, waaye mën nañu wax sax ne actualité plus lay doon. Waaye di ñaan suñu borom mu defal ñu jàmm ba lépp loo xamante bëgg nañ ko fay yëkkati, Yàlla na suñu borom may ñu ak dal buñ ko yëkkatee ba nopp yi muy dugg, suñu borom may leen ñu mën koo jëriñoo ci jàmm, incha Allah rabbi. Di njëkk a tàmbali ci sunuy kàddu di wax libéré Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye nañ ko bàyyi. Cheikh Bara Ndiaye nekkul ku war a dem kaso, donte kaso kenn waru faa nekk nag, waaye ñu ngi koy sàkku ci ñi nga xamante ni mën nañ cee jàpp ba ñu bàyyi ko, nañ ko bàyyi. Waaw, nañ ko bàyyi. Cheikh Bara Ndiaye nañ ko bàyyi, incha Allah rabbi. Daara ji nag duñ mos a def lu ñaaw, waaye daal nañu xam ne nañu bàyyi Cheikh Bara Ndiaye, incha Allah. Ñu ngi koy sàkku ci ñu ci mën a dox ba loolu sotti rek, ñu ngi leen di ñaan ngeen dox ci seen kéemtalaay kàttan. Actualité ne li ci gën a fës, xam ngeen ne examen baccalauréat yi la, waaye itam lànguk politique gi jax na. Kon danañ jël tey ci actualité ay tomb yoo xam ne yaakaar nañu ne jaaru nañu indi ci sunu xalaat. Ñun nag fii ci Sénégal, Sénégal lañu dëkk, am sunu carte d'identité nationale. Kon lépp loo am ci réew mi ñu gis ne am nañ ci xalaat, danañ ko wax, incha Allahu rabbi, feeg ñu ngi amee waxukaay bi. Fii nag buñ fi toogee, lépp luy parparloo dana fi jóge, waaye nag par moom du fi jóge. Nga déggee ci yow mi seetaan ne Far aayul waaye far farloo moo aay. Kon dañuy tàmbali ci baccalauréat yi. Jim Momar Gueye dafa ñëwul incha Allah, waaye ñàkkut ci yii di ñëwaat incha Allah da ngeen ko gisaat ci image yi. Ñu ngi koy ndokkale moom tamit, suñu borom may na ko d'office ci bac yi, yàlla na ko jik bi jaay rasul alayhi salaam. Actualité bi kon dañ koy tàmbaleeg yéen ci li nga xam ne xew na muy baccalauréat bi. Baccalauréat yi nag wala baccalauréat bi nag, premier tour bi jàll na, waaye wax dëgg Yàlla neex na. Di xaar deuxième tour bi génn, ñi du door a boucler nag suñuy résultat, ñu mën a joxe nag résultat wu cabinet Tawfekh incha Allah rabbi. Waaye ñi nga xamante ne bi jàll nañ, yàlla na suñu borom dogal mu jig leen. Te nañu xam ne diplôme, maanaam lépp lu nit ki di wut, na ci jiital bëgg-bëgg, d'accord, waaye na xam ne suñu borom mooy dogal. Bu mu ko jël yaakaar ne moom bu amut rek àddunaam tukki na. Waaye yéen parents yi itam, seen doom bu amul, xam leen ne lii la Yàlla dogal, waaye bu leen ne ko jàngoo wala nangam wala nangam. Nit mën naa jàng ba sonn du am, nit du jàng dara, résultat yi ñëw nga gis mu génn. Loolu suñu borom moo koy jagleel ay doomu aadama, ñu bàyyi ci xel. Kon bac bi foofu lañ ciy yem incha Allah, danañ ci ñëwaat ci résultat yeeg yëpp incha Allah. Ñu xëy démb BFEM bi tamit démarré, BFEM bi tam démarré. Gaa yi ngi def, yàlla na suñu borom may leen ñoom ñëpp ñu am BFEM incha Allah rabbi. Loolu suñu borom doyewu ko dara, yàlla na leen ko defal. Waaye loolu nañ ci demee sago, te nit lépp lu muy ut na ñaan Yàlla mu jik ko. Bu ko defee rek incha Allah dana ko jëriñoo incha Allah rabbi. Yàlla na ñëpp jëriñoo seen diplôme bi. Kon nag ñu dugg nag ci dëgg-dëgg actualité bi nag, dañuy tàmbali ak yéen ci mbënd mi. Du ma ñëw ci politique bi léegi, politique bi dinaa ci ñëw, mais mbënd mi la ñuy tàmbalee. Boo xoolee gaalu looco yi, xam ngeen ne kuy déglu yenn émission yi, lu ci mel ni émission taal leen làmp yi, yàgg na ñoo dégg Sidi Gueye di ñu xamal ne élection gaal yii itam ba léegi ñu ngi am, ñu ngi dem. Léegi nag ñaari mbir moo am. Man damay ñaanal ñi nga xam ne dañuy bëgg a dem tukki, waaye bu ñëwee lan lañ lay wax mooy dama bëgg nga xoolal ma ndax su ma demee ambassade sàngam danañ ma may visa, wala ñaanal ma ndax ambassade sàngam ñi may ma visa. Léegi nag nga dem ci ambassade ut lépp luy kayit yi ñu la utloo, nga jël dugal sa xaalis lu ne nga joxe ba pare, ñu jékki-jékki rek sa rendez-vous jot, nga dem ñu ne la mayuñ la, te duñu la remboursé li nga xamante ni bi moom nga jotoon a def. Ndax tamit loolu neex na. Kon bu fekkee ne kii dem na ci ambassade pour bëgg a tukki, amul solution, wa ilaa mayuñu ko visa pour mu mën a dem, nañ ko delloowaat la nga xamante ne bii moom la fa def. Loolu mooy dëgg. Waaye nag dafa am loolu arnaque dëgg la, kenn du ci génne arnaque. Mooy ñëw nga joxe sa xaalis, ñu wut kayit sàngam, lu ne nga joxe ko ba pare amoo li nga xamante ne moom mooy li nga doon sàkku. Ndax yow nga bëggoon tukki, ut nga ay kayit, génnee nga minimum bu dee 30 000 ci exemple, waaye joxewul. Léegi nañ jël exemple bu doon 10 000 francs la, 10 000 nga joxe 10 000, ñu defar la kayit yëpp, pare ñëw ñu la mayuñ la. Ñu def ko 1000 personnes, ñaata la? Maa ngi ñaan ku koy seetaan ci commentaire yi na ko calculer, mu defal ñu calcul, mu bind ñaata la ci commentaire yi. Danga xam ne loolu xaalis la. Kon nit ki bu ñëwee may ñu ko war xaalisam. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg, nañ ci bàyyi xel. Waaye beneen ba tam nga gis koo xam ne moom ci tukki mi ba tey da ciy dóor. Soo ma joxee lii ma lijjanti visa nangam nangam, nga jox ko, dem leen aéroport lijjanti, dem leen ambassade ngeen lijjantil seen bopp. Nga dem jox ko mu dóor la ci. Loolu beneen problème la. Kon yu mel noonu nañ ko wuttandiku. Léegi nag ñu daw nag dem ci gaal yi. Léegi nag gaal yi moom amul ambassade, amul ambassade, amul dara. Dañ di waxtaan ba coordonné ba déggoo, ngeen organiser seen benn lim, ngeen dugg ci xool fi ngeen dajee, dem ci gaal yi. Tey jii ñu ngi wax ne juróom-ñetti nit am na gaal gu num tuddati fële ca Ndar, juróom-ñetti nit ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan ci luñ gisagum ñoom, huit personnes. Léegi gaal googu noonu ñaata ngay fay pour dugg ci gaal gi? Tey moo xam bu dee 300 000, waaye yow mi nga xam ne yaa ngi bëgg tukki, 300 000 boobu pourquoi pas yow Nga investir dara, moo xam ak lu mën a doon nag, nga jéem a kos-kosi ci dara. Est-ce que loolu du gën dugg ci gaal yi? Waaye beneen ba tam mooy dem leen ngeen bay, ngeen bay ay soble, ay soble, ay pomme de terre, xeet yi nga xamante ne dañ ko mën a bay. Waaye bu boobaa nag, ba ci ceeb bii ndaw ko ndaay di sonn guddeeg bëccëg, man ngeen koo bay. Bu ko defee nag, na état nag tëj frontière bi ba nga xamante ne bii benn ceeb du jógee ko fële ñëw ci réew mi feek ceeb bi jeexul. Ceeb bi fekk jeexul, bu benn ceeb jógee ko ba ci benn réew di dugg ci Sénégal. Loolu bu ko defee da nga am satisfaction ci li nga bëgg. Waaye nan la ñuy def mooy bay ceeb, bay ceeb wala bay soble si ba mu ñor, doo gis lu ko jënd. Finalement dafay nëpp, nga jël soble si di suul. Loolu lu mën a ñàkk la. Kon état dëgg-dëgg bu jëlee ay responsabilités am, mën naa gën a góorgóorlu ci côté boobu. Beneen ba nag mooy ñu bëri ñu ngi jël gaal yi di dem. Lan moo ko waral? Lan da ngay am wéyjur woo xam ne wéyjur la nii parce que moom moo la jur, sa kilifa la, waaye kàddu yu muy teg ci sa nopp, di ko dëkkal ci sa nopp, kàddu yooyu ngay topp ba dugg ci loo mënul. Mooy lan? Gis nga këru diw gi, ni ko diw def, moom de sa morom la, nangam sàngam, nangam sàngam. Ah, yow it nga am jom, jéem a góorgóorlu, am benn 200 000, dugg ci gaal yi dem, wala benn 100 000, wala sax benn 10 dërëm, dugg ci gaal yi dem. Boo jàllee, alhamdulillahi ala kulli xaal. Waaye boo jàllul nga ñàkk sa bakkan nag, loolu beneen jafe-jafe la boo xam ne dëgg-dëgg waajur da cee am part de responsabilité bu rëy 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 rëy. Am na ci ñooñ sax nag wax nañu ne sax seen waajur yu jigéen ñi ñooy teggi ay natt di leen ko jox ngir ñi mën a dem ci gaal yi. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, jafe-jafe la bopp lu war a mën a dëñ la, incha Allah rabbi. Beneen bu ci topp, ñu ñëw nag ci politique bi. Comme ñoom nit ñi lakkalee politiciens yi, yéene tuuti te sonal ñu. Politique 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, ah, la ilaha illallah. Ñun kenn xamul rek kañ la ñuy jógee ko ci politique. Waaye gis ngeen président Macky Sall, yàlla na Yàlla sàmm ko, sunu waajur woowu, wax na ne du laaj troisième mandat, du laaj troisième mandat. Ñëpp a ngi koy félicité, maa ngi koy félicité, rafet na. Waaye même jëf jooju, jëf ju am solo la, ndax kàddu amul lu ko gën a fort. Da nga fiy dégg tey ñu naan non, deuxième quinquennat, deuxième quinquennat, deuxième quinquennat. Mais après wan na leen ne man nekkuma ci yëfi tappale yooyu. Ci lan laa ne mooy man maa bindoon ci sama benn téere bu tudd Sénégal au cœur, Sénégal au cœur, Sénégal sama biir xol. Ma wax ko ci olof boog ndax sama français baaxul, Fallou Ndiaye baal ma. Sénégal sama biir xol, ma wax ci la ma ca wax, ci wane ne man deuxième mandat ci lay yem. Kon ak lu mën a xew, xam naa njëkk gam doon wax da doon kaf, ndax da nga wax dëgg Yàlla loo moom sañoo doo ko ñaan ci njëkk. Da nga naan ah, man mii kat Cabinet Tawfekh TV gii nag moom sañ naa cee def émission, waaw, ndax nee nañu Malick Sall moo ko moom. Kon loolu soxlawul ñaan njëkk, waaye loolu kaf la, alhamdulilah. Léegi nag bañ ca jàllee nag, mu ñëw ñëpp wax ne dafay am deuxième quinquennat, wala ñu ëpp ci ñoom. Moom mu ñëw na leen 2024 bi moom mooy doon sama dernier, maanaam 2019 ba 2024 bi mooy doon sama dernier mandat. Gis nga, boo àndee ak nit, sa responsabilité na nekk ci ay kàddoom, nga protéger ko ko. Kilifa dañ koy sàmmal kàddoom. Waaye man sama bëgg-bëgg dong lay xool, loolu du àndu kilifa. Moo tax kilifa ga bu xamee boppam, kàddoom boo ko ko fonkalewul, moom mu fonkale ko. Kon ñu ngi ciy ndokkale bu baax président de la République Alhaji Macky Sall. Waaye ci loolu itam ñu demaat ci biir, mu mel ni Benno Bokk Yaakaar nag ku ne di ma ngi am na xalaat ci loolu. Ñii nee nañu waaw, ñii nee nañu déet. Ba incha Allah ajuma ji ci la nar a def discours pour wane. Xam naa ne Ci wala ci la nar a def discours pour wane ne diw mooy doon candidat am. Fii nag man maa leen ko wax, président Macky Sall mu wane ne diw mooy sama candidat. Loolu man li ma gëm mooy jàppale na jour boobu la APR di tas, la coalition Benno Bokk Yaakaar di xaaj ñaar. Déjà tàmbali na, ndax lu tax tàmbali na mooy tey ci alxames ji yëg ngeen benn ku nekkoon ci moom, jigéen la, turam lay fàtte, wane na ne moom génn na ci Benno Bokk Yaakaar waaye dafay doon candidat. Kon loolu ñëpp dégg nañ ko, ndaw si lay fàtte. Mu wane ne moom dana génn, maanaam génn ci Benno Bokk Yaakaar, waaye dafay dem ak coalition am pour xool nu mën a doonee candidat. Dafay tëgg coalition boppam, jiital partem, ndax partem bi mouvement la woon te nag am na 5 at, kon jot na mu nekk parti, mu dem laaj réew mi. Ci ministre yi la bokkoon. Dafa xawul nag ba muy génn mu ngi woon ci ministre wala de, waaye nee na comme président nee na moom bokkul, moom day demal boppam. Kon loolu féetee na boor. Ñaareel ba, El Hadj Malick Guèye, honorable député, yal na Yàlla sàmm ko, moom tam gis nañu moom it mu tànn ab candidat am. El Hadj Malick Guèye mu tànn candidat, mu ne Idrissa Seck moom mooy candidat am 2024. El Hadj Malick Guèye nag ku am fulla la. Waaw, El Hadj Malick Guèye, bismillah, ku am fulla la, maa ngi jégalu, ndax fulla gi mooy bu waxee da ngay dégg moom mu ne la man fépp fu ma nekk amul benn carte membre parti boobu ma jënd ko. Masalan El Hadj Malick Guèye ba mu ànd ak Abdou Diouf jëndul parteem ci dooleel Abdou, jënd ko ci bu président Wade, jënd ko ci bu président Macky Sall. Kon mu ngi noonu. Kon kooku moom dalay wan ne moom li ñuy wax gëm sa bopp dëgg moom mooy loolu, maanaam moom boppam la gëm, boppam lay demee. Waaye nag El Hadj Malick Guèye nag war nañoo nattaat nag lan lay peese ci politique, ndax lu tax ma wax loolu mooy El Hadj Malick Guèye moom nekkoon na doon laaj mairie bu Kaolack, mairie bu Latmingué. Waaye El Hadj Malick Guèye dafa def lu rëy ci biir commune bu Latmingué. Balaa dara ñu taxaw ci mooy andi fi forage boo xam ne bëri na ku nekk ci commune bi, forage boobu ci ngay naan weeru dee nag da ngay fay, du gratuit, waaye def na effort loolu. Waaye man nag bokkuma ak moom position ci Idrissa Seck mi mu jàpp ne mooy candidat am. Mais lu tax El Hadj Malick Guèye doon ministre conseil ba pare di njëkk génn président de la République di indi ab tànnam? Xam nga loolu lu muy tekki mooy li Iran Ndaw doon wax, Yàlla na ko Yàlla sàmm, gannaaru kenn nenu ma. Loolu dong laa ko gisee. Kon nga xam ne Benno Bokk Yaakaar kon commencé naa tasaaroo. Gis ngeen ministre yi ma leen wax, gis ngeen El Hadj Malick Guèye nee na moom Idrissa Seck mooy candidat am. Maa ngi koy ndokkale, def na émission, def na Diine Ji FM keroog, Samba Ndour moom la dalaloon. Nga gis ne kon lu am solo la. Te El Hadj Malick Guèye itam ñi fàttali ne am na mouvement bu tudd Ànd ak Saloum Suqali Sénégal. Kon El Hadj Malick Guèye kon lan moo war a nekk mébétam? Te man li ma gëm man mooy Idrissa Seck moom, wax dëgg Yàlla, man li ma gëm man mooy du bokk ci candidat yi nga xamante ne bii ñoom ñoo war candidat bi gagné Sénégal moom du doon Idrissa Seck. Ndax li tax mooy Idrissa Seck ba mu fi toogee ne man maa ngi doon waxtaan ak président lu jiitu élection yi, ñu jékki-jékki mu dem ñu jox ko Conseil économique, social et environnemental, mu doxal ko, mu remplacer fa Mimi Touré. Loolu da ko ray politiquement, donte rayoon na ko ci Wàdd, waaye lii da ko gën a doggale. Moo tax Idrissa Seck, man pour man, El Hadj Malick Guèye suwaa am baaxul ci politique. Loolu nag sama gis-gis la man. Waaw, beneen ba tam ñu wax ne dañoo war a jubbantiwaat mbir yi ba nga xamante ne bii Khalifa Sall ak ki nga xamante ne bii moom mooy Abdou Karim Wade dañuy bokk ci élection yi. Moo tax gaañe gis nga politiciens yi nañ ñu abal.
Nañ ñu abal. Li tax mooy mënuñoo wax ne Khalifa Sall ak Abdou Karim Wade dañoo sàcc sunu xaalis, te man gëmuma loolu. Man gëmuma loolu, ndax li ma gëm rek mooy politique dong moo leen mos a sonal. Ñu ne Abdou Karim Wade jël na sunu xaalis, Khalifa Ababacar Sall jël na sunu xaalis, ñu jékki-jékki dugal leen ci kaso bi, jékki-jékki génne Khalifa Sall génn na, xaw ma penam dafa jeex, xaw ma nu mu demee, Yàlla na bu mu fa duggati. Ñu ne Abdou Karim Wade génn na, génnee nañ ko réew mi, Yàlla na ñëwaat ci réew mi te Yàlla na ba mu duggati kaso. Léegi nag lan moo waraloon ñu génnee sunu xaalis? Ñi ji ñoon sàcc dañoo dem ba xam ne dañ leen a tooñ, ndax bu Khalifa moom bu dee dañ koo tooñ, bu doon dañ koo tooñ mën naa ne ndax mu ngi ci réew mi. Mais Abdou Karim Wade lan moo tax ñëwul ba président Macky Sall wax ne jeexal na, ñu door a jël nag pour Khalifa ak Abdou Karim Wade ñu mën a bokk? Loolu moo lay wan ne deal bi Ousmane Sonko di yàgg a wax ci suñ politiciens yi, président Bougane Gueye Dany yàgg ko wax ci suñ politiciens yi, nii rek la ñu nekkee. Kon rikk waaye politiciens yi, ñun sénégalais nañ am fu lay jëlee leen fi. Beneen bi nag lu concerne candidature président Ousmane Sonko, fii ki waruloon bokk moom moo wax ne du bokk, mooy président Macky Sall, loolu leer na. Mais nag ku mel ni Ousmane Sonko lu jaadu la mu bokk, kon nañu koy bàyyi mu bokk. Te ñi nga xamante ne bi ñu ngi taxaw ci buntu këram googu noonu wala koñam boobu, barricade këram googu, nañ ko arrêté. Ñi gisit ministre bi yor wàllu communication defoon na benn communiqué di naqarlu lu mel ni France kii benn télé bu nekk ci bitim réew, baa ma bañ a tur joxe benn turu télé comme réer naa télé boobu di naqarlu pourquoi pas Ousmane Sonko nangam nangam. Nañu nangu rek démocratie. RTS ngi nii mu ngi def li muy def, yeneen télé di def li ñuy def. Kon nag nañu bàyyi xel rek ne journaliste bi jóge ko ne bitim réew ñëw na, am na ko am jafe-jafe, fexe na ba déglu ko, wan ko àddina, loolu du benn problème, warul doon coow. Ñi mujjee fan nag ci Birame Souleye Diop. Xam ngeen ne Birame Souleye Diop moom moo nekkoon vice président vi kii président nu mu tuddati, président groupe parlementaire bu Yewwi Askan Bi. Waaw, kon jël nañ temps bu bari de. Voilà, Birame Souleye Diop mi nga xam ne moo nekk président groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi, ci conférence de presse bi weesu bu Yewwi Askan Wi, Birame Souleye Diop wax na loo xam ne dafa ëpp, jaaree ko ci président Macky Sall, dem ci président Alassane Dramane Ouattara, jaaree na ko foofu, wax fa wax yoo xam ne daal lu garaaw a garaaw a garaaw la, garaaw a garaaw la. Waaye nag man dama kontaan, ndax li tax ma kontaan mooy ba mu ko defee ba nangu ne juum na, dafa demaat daa di defaat vidéo jéggalu ne moom kat moom la mu waxoon dafa juumoon, kon nañu ko jéggal. Kon maa ngi ñaan ñu dawal ci moom yërmande, xam ne wax na dara, jéggalu na, nañ ko jéggal. Waaye nañu yëgit ne am nañu fi toog ne Ousmane Sonko dañ kaa war a rey, te ba léegi ñu ngi toog di dox ci télé yi di wax. Am nañu ne Ousmane Sonko dañ kaa war a rey, du suudur Pastef, xaw ma nu ñu koy waxee ba pare, ñoo ñu ngi continuer wax. Dégg nga, ñoo ñu ngi continuer wax. Man kon li ma gëm mooy Birame Souleye Diop mii tooñ na, waaye nañu ko jàpp. Buñ ko jàppee ndax dafa tooñ, war nañoo mën a jàppi keneen ko wax ne Moustapha Ousmane Sonko dañ koo war a rey wala lii wala laa, di wax wax yoo xamante ne bi daanaka yu métti, wala nañ rey 90% des Sénégalais bu ko jaree. Ñii dañ leen war a jàpp, ñoom ak Birame Souleye Diop ñëpp, bu fekkee mënuñ leen a baal. Kon nañ leen ci bàyyi xel. Kon jël nañ ci actualité bi lu bari, waaye kon fi ñuy mujjee mooy Cheikh Bara Ndiaye. Ba tey gaañ jékki nañ jékki ñu wax ne Cheikh Bara Ndiaye génn na, te loolu amul. Waaye loolu kan moo ci gañe? Kan moo ciy gañe? Am ñu dem sax bay menacé cabinet Cheikh Bara, naan leen xanaa 2024 bu kuy ñëw ñëwee, kuy ñëw bu ñëwee génnee ko, waaye du génn ci régime bi. Kon nañu bàyyi xel ne yenn kàddu yi nit waru koo génnee. Nit buñ ko jàppee kaso, Waroo ko ko yéene, waroo ko ko yéene. Fi may mujjee nag mooy sëñ Abdou Mbacke Bara Dolly, honorable député, sang boobu ci lay mujjee ay kàddoom. Damaa gis benn sortiem boo xam ne da cee attaqué président Bougane Gueye Dany. Mbacke Balla, man de li ma lay wax mooy bu fekkee toog nga ne président Bougane Gueye Dany day kenn dégluwu ko, man de noo def ba déglu ko moo ma jaaxal, wala boog yow moom bokkoo ci nit ñi xanaa diw kenn dégluwu ko. Encore sëñ Abdou Mbacke Bara Dolly mu wax ne président Bougane Gueye Dany moom une semaine yàlla mu ngi nii, chaque jour La Tribune moom rek lay tiitre, xanaa ñeneen nekkuñu fi. Li ma lay tontu rek mooy fexeel def wala nga fexe wax, fexe oo presse bi ñu tiitre la, waaye bul wax loolu, ndax ku nekk yàlla dafa am lum la sédd. Te man li ma jaaxal man sëñ Abdou Mbacke Bara Dolly, man damaa xamul fan la bokk. Est-ce que sa nekkul président Macky Sall moom la nar a tànn? Waaye man li ma gëm mooy bokkul opposition, ndax man mënumaa gëm yow nga ne ci opposition nga bokk ba pare di xas président Ousmane Sonko, di xas président Bougane Gueye Dany, ah, di xas ki, di xas ki, maanaam di xas ñi nga xamante ni bii amul sikki ni ñii moom ci opposition bi lañ bokk. Man daal loolu jaaxal na ma lool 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 lool, Mbacke Balla, te bëgg naa ci ay leeral. Xam naa ne nag waaw, boo amee ku ko xam na ko laaj lu waral loolu. Waaye kon nañ leen ci bàyyi xel bu baax a baax, maanaam politique léegi nag nañu fexe politiciens yi nañ ñu abal sunu réew mi, ndax gis nga Karim Wade wala astaghfirullah Abdou Karim Wade, ñoom ñoo ko condamné ne dafa jël, léegi ñu ngi ko bëgg a lijjanti pour gracier ko mu bokk. Xalif sama papa Xalifa Ababacar Sall itam ñoom ñoo ko jiiñoon, dara leerul, moom nee na na bokk rek. Waa léegi ñun mbaadu kon dañuy bàyyi politiciens yi ñu ñuy foyee comme heure bu leen neexee, loolu nag nañ ko bañ. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, actualité Serigne Malick Sall lañ leen andiloon tey. Jégalu leen bu baax a baax na, xam naa tey duñ mën a jël benn tomb rek ci garab yi waxtaanee ko. Wa dégg ma? Ah waaw, d'accord. Xanaa rek wax leen it ne sunu maam Alaaji Ababacar Niass moom tamit demoon na Màkka, ñëw na. Incha Allah danañ leen wan image yi incha Allah, waaye da ngeen am intégralité yi nga xamante bi jotoon na faa xew ci bés ba, incha Allah da ngeen ko am ci page bi. Kon jërë ngeen jëf, yal na yàlla defal ñu jàmm, yal na yàlla ubbi sunu réew mi. Di leen waxee ne na ngeen yëg ne Maître El Hadji Diouf candidat la 2024, na ngeen ci bàyyi xel, dégg nga, kooku tam candidat la. Kon yàlla na yàlla defal jàmm. Dañoo jël ci temps bi lu bari, moo tax du ñu ñëwaat ci Maître El Hadji Diouf, waaye incha Allah actualité bi danañ ko topp ak jim, incha Allah. Xam sa gént itam dina ñëw, waaye continuer leen abonné yi. Képp koo xam ne daal gis na ne lii ñuy dugal lu am njëriñ la, continuer leen, continuer yaatal leen koy lien bi. Mooy bu gisee ne lii amal na ko njëriñ, na ko yaatal. Ñun daal bëgg nañ fee taxawal loo xam ne daal képp ku ñu seetaan da nga ci jëlee dolli ko. Sëñ Modou, sëñ Absa Mbàkke nag am na liñ ko waxal, gëmuma ko, moo tax du ma ci commentaire, incha Allah rabbi. Kon yàlla ñu yàlla defal jàmm, te ñu waxit ne toog ak Antoine Félix Diome du délit, toog ak président Macky Sall du délit, toog ak président Ousmane Sonko du délit. Nañ ci bàyyi xel. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfiq. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.